Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokk yi ñu baaxoo topp ci Baol Média Production ci seen jotaayu yóbbalu koor, ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen comme niñ leen ko diggee woon, bis bu set ci weer bisi weeru koor yi, ñu am luñ teg ci seen loxo ci buntu fàttalante ci diine. Comme ni ngeen ko xamee woon, bii jàll ñu ngi woon ci xamle koor ak ngëneel ya. Tey nag ateb koor ci lañ fas yéenee waxtaan. Mbokk yi, comme niñ ko xamee, koor dafa bokk ci ponki lislaam yi, waaye di farata joo xamante ne nii suñu boroom subhaanahu wa taala farataal na ko ci jullit yi ci weeru saabaan ci atum ñaareel mi ci ati gàddaay gi. Maanaam yonent bi bi mu gàddaayee jóge Màkka dem Madina, ca atum ñaareel ma ca la Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala wàcce koor, maanaam ca la koor tàmbalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it Yàlla suñu boroom dogal na mu woor ko juróom-ñeenti yoon, maanaam juróom-ñeenti at mu woorandoo ko ak jullit yi, suñu boroom dogal mu jóge fi. Kon koor, comme ni ma ko waxee léegi, dafa bokk ci ponki lislaam yi nga xam ne juróom lañ, muy seede ñaari, tudd ñaari baati seede yi, waaye taxawal julli, waaye joxe azaka ak woor weeru koor ak aj Màkka. Kon juróomi ponk yooyu koor benn la ca, nga xam ne kenn mënut lislaamam mënta wér te gëmut koor ni mu gëmee yeneen ponk yi. Maanaam kenn mënta wax ne gëm naa julli, gëm naa aj Màkka, gëm naa joxe azaka, gëm naa Yàlla ak yonent bi, waaye koor moom gëmuma ko. Kon atee ñale am rek la am, ponk la ci ponk lislaam yi, di farata ci bépp jullit boo xamante ne nii sart ya daje na ci moom, war na ci moom mu def ko. Bokk na ci yi nga xamante ne nii day tegtale loolu farataay koor, farata gi mu nekk farata mooy suñu boroom moo ko wax, njëkk a wax ci Alquran ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm, bind naa ci yéen koor comme ni ma ko binde woon ca ña leen fi jiitu woon. Kon ñu ciy dégg ne diine ya fi jiitu woon daan nañu woor, même bu fekkente ne wala doonte bu fekkee ne ni ñu daan woor rek ñun ni ñuy woore mën naa am ak wuutaat. Moo tax Yàlla ne bind naa ci yéen koor, maanaam gàll naa leen ko ne ma ko gàlle woon ña leen fi jiitu woon. Ne li ma ci jublu nag mooy dama bëgg ngeen ragal Yàlla, ndax koor dafa gaaw ci yar bakkan, ndax xiif bee tax ak ya ca aju. Maanaam xiif, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, nee na cëri doomu aadama bi bu nit ki xiifee rek cër yi sawar, waaye bu reggee ay cëram tayal. Maanaam loolu li ko waral mooy saa soo reggee rek nelew ak tëdd rek ngay bëgg, waaye su sa yaram xiifee xiif bu yemamaay, su boobaa da ngay sawar ci jaamu Yàlla. Waaye itam Yàlla suñu boroom waxaat ci beneen aaya ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqaan fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Yàlla dane weeru koor wi nga xam ne ci lan wàcc alquran, muy leeral njub, di leeral yi nga xamante ne nii ca la nit ñi war a jaar, nañ war a def ca seen mbiri àddina ak seen ak jaamu Yàlla. Nee na ci weeru koor laa wàcce alquran jooju, ne ku ko fekkeete nag, fa man shahida minkum sahra falyasumhu, ku mu fi fekkati na nga ko woor. Maanaam bépp jullit boo xam ne Yàlla suñu borom dogal na nga dund ba dajeek weeru koor, na nga woor. Kon loolu ndigal la, te Yàlla lu mu digle rek def moo cay tege. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam gën a fedd li ateeb koor ne lu war la, maanaam ci ki nga xam ne sart yi daje na ci moom. Mu ne buniyal islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaat wa itaai zakat wa sawmi ramadan wa xajjil bayt. Mu ne lislaam bu doon ab tabax la, dañ koo tabax ci juróomi yëf. Te Keno ba ca njëkk ci, wala buñ ko doon misaal ci tabax, ñu ne juróomi poto moo ko yenu. Poto ba ca njëkk mooy nga jëkk a seede ne Yàllaay buur te moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca topp ngay taxawal julli, ba ca topp itam ngay joxe azaka. Ñeenteel ba nag mooy bii ñuy waxtaane, mooy ngay woor weeru koor bu la ko Yàlla fekkeloo te mën loola ko. Waaye it ngay aj Makka soo xamante ne nii mën nga ko wala sarte daje na ci yow. Kon loolu ba tey day saxal ne koor dafa bokk ci attey lislaam yi wala ci ponki lislaam yi yi nga xam ne juróom lañ. Kenn sañu koo bàyyi te amu ca ngànt wala mënu ko wala amul loo xamante ne ni moom la ko lislaam may ba tax mu sañ koo bàyyi. Te mboolem jullit yépp itam d'accord nañ ci ne koor lu war la. Ku ko weddi, ku weddi ak waram, la ca dib àtte mooy dañ koy tëj, duma ko, xañ ko aw ñam, comme na ko ni ko xaddis bi nga xam ne Omar ibnul Xataab ci moom lañ ko nettali jële. Mu ne dafa am benn waay bu tuddoon Nashwaan nga xam ne dafa naanoon sàngara ci biir weeru koor. Omar daa di ko ne: "Yow, toskare ñeel na la, yaa ngi naan sàngara te sunu gune yaa ngi nii sax, gune yu ndaw yi sax woor." Omar daa di digle nan ko door 90 yar. Ba mu ca paree ñu yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Saam. Kon loolu day wone ne koor kenn sañu koo bàyyi te di ko mën, amoot leen ngant lu la ko teree bàyyi. Kon ci ak tënk, àtteeb koor ci yi war la bokk, yi jullit bi sañ te ñàkk a def. Bu ko defee kon suñu yóbbalub suba dañ koy tënk foofu, suñu yóbbalub koor dañ koy tënk foofu rek ba suba ak jàmm incha Allah ñu ñëw ak yéen ci naafilaay weeru koor wi. Tey di suñu bisub wala guddig ñetteel ci weeru koor wi, te naafile yi ñu koy jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi. Sëriñ Suhaybu nee na guddig ñetteel ga ku ca julli juróom benni rakka, bu ci ne Faatiha la cay jàng benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ci nekk ñeenti yoon, maanaam ñeenti inna anzalnaahu ak ñeenti qul yaa ayyuhal kaafiruun. Nee na ku def loolu dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku joxe ndogu 1000 ñu woor, maanaam 1000 nit ñu woor, wodd 1000 ñu rafle, maanaam ñi 1000 nit yoo xam ne dañoo rafle, amuñu woon lu ñu sol, nga wutal leen lu ñu sol. Waaye itam leel 1000 ñu xiif, maanaam 1000 nit ñu xiif nga jox leen ñu lekk. Des na ko ca bindal itam tuyaaba ju toll ni limub njanaaw yi, maanaam njanaaw yi ci àdduna, mooy picc yeeg lépp li yore laaf di naaw rek. Te des na ko defal li ñuy defal jaamu Yàlla yi gën a baax, jaami Yàlla yi gën a baax lañ leen di defal. Nee na ku def naafila gi danañ la ko defal, ak ñi dee ci xere lañ leen di defal danañ la defal lu mel noona. Te deesu ko fitnaal ci bàmmeel, deesu ko ca mbugal itam. Kon loolu mooy naafila ak bis bi ak njëriñ ya ca sëriñ bi bind ne ku ko def mën nga caa dajeek moom. Yàlla nañ ca suñu borom dajaleek moom. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.